Président Macky Sall, Sénégal jëndu ko, donnu ko. Yàllaa dogal ci kàttanu Yàlla ba muy feeñ jamono ñu ne ko di nga nekk chef de l'État Sénégal. Loolu mu doon wax, man maa ko jëkk a feeñ jamono, te maa ngee kam njàpp mën naa wàcc Mamadou Rasulullah da doon kaf, waaw.
Tey ñi jàpp ni da doon menacer Sénégalais yi, parce que ni mu ko doon waxee, da ngeen ma koy ñaan ci njekk, ni mu doon def kos beeg yooyu, ñu jàpp ni da doon menacer Sénégalais
Non, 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 xam nga maa fii yéen, il faut nag ñu am esprit de déplacement. Xam nga ni mu doon def kos bi, xam nga loolu président Macky Sall mënta menacer Sénégal. Président Macky Sall sénégalais la pire. Boo xoolee bi mu toogee ci palais bi di jaale ji, dem ci hôpital yi seeti ku feebar, dem ci màggal yi, dem ci gàmmo yi, dem ci këri diine yi, tabaxal leen ay kër yoo xam dañuy am fu ñu dalal seeni gan, di dem ci tool yi, yaa ngi dégg, def tournée économique, dem fi ñuy bee, dugg ci machine yi. Kooku mënuta menace Sénégal. Bu fekkente ni ku yëngal sab kos ñu ne da ngay menacer Sénégal, lu àddina tukki na. Xam nga kilifa bu dee wax, même man mii bi ma nekkee dëgg-dëgg en activité ci télévision nationale, mais dinaa wëndeelu juróomi yoon bu ma yëkkatee benn kàddu bala ma ko teg, parce que wax liy wax loo nit ki ñu bari xamuñu ko. Nit léeg-léeg yeb loxoom ci poosam dina ko tax am inspiration, léeg-léeg wokk boppam dina ko tax am esprit, mu am inspiration, léeg-léeg mu teg la loxo nii dina ko may mu inspiré am donc pour man Khadim Samb, li ma jàpp mooy Sénégal du réew moo xam ni mii nit war na sax toog di xalaat loolu. Non, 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 munul nekk, munul nekk. Xam nga opposition bi lay waxal noonu, da leen di mbalak.
Mais tey ñi nga xamante ne dañuy wax quand même président Macky Sall li mu liggéey ci ay at wala 10 at ak yi ni mel lépp mi ngi koy bëgg a yàq, ndax dafay ëlbatiku di jël ay takk de di duma askanam quand même ci li nga xamante ne jot nga koo lim.
Non, loolu du ma ci wax. Non, du ma ci wax parce que Parce que duma askanam ci ban anam, ban façon duma lu xew ba duma di am.
Da nga ko gisul wala? Comme manifestation ni mu amee, parce que ñu bëri jàpp nañ ni peut-être li ñu gis ci ay nervis yi ni mel, loolu lépp li ko sooke bokk na ci li nga xamante ni seen loxo jugu ci quand même. Loolu moo nekk kàddu yi nga xam ne moom la Sénégalais di wax.
Non, non, li Sénégalais yi wax da ngay dem nga laaj ko Sénégalais yi, mais Khadim Samb man li ma wax mooy man gisuma loolu, parce que xam nga dafay am foo xam ni falaa yem ci sama xam-xam ak sama gis-gis, mais Sénégalais yi ko wax demal nga seeti leen, ànd ak Dakar Live nga laaj leen ko, ñoom ñu tontu la ci.
Mais gis nga nervi yi ci manifestation?
Non, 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 man xaw ma nervi. Barke Seydina Muhammad, xaw ma luy nervi, parce que xam nga man du ma xool ku ñuy dóor, du ma xool ku ñuy gor jaasi, du ma xool ku ñuy jam paaka, parce que sama xol moo ko attanut. Dafa am loo xam ni sama TikTok bañ naa ko ba dama ko effacé, waaw.
Mais soo ko gisul dégg nga ko quand même.
Non, Sénégal dégg fi tax ma gëm ko. 1000 su ma ko déggee cinq laa ciy gëm. Man bi ma nekkee seen place yéen, du ma jël information ci internet, du ma ko jël ci sama moroom, présence physique rek fi mu amee. Dégg yomb na, mais dégg dëgg jafe.
Kon da nga bëgg
Am na ñu bari ñoo xam ne tey dem nañu ci prison, mais dégg naa ko, dañ lay nittali, ki la nittali fekkewut, xamut, nga génn wasaare ko. Fii nga toog, sa moroom journaliste toog na fi annoncé ma ni ma Wally Seck toj nañu fa mu doon defee soirée, ba soirée bi du am, bala ñoo dem mu ne ma père damaa juum, soirée bi dana am. Léegi su ma àddu woon ci moom, fan laa jëm? Nit day wax lu ko wóor, journaliste dafay dem présence physique. Bu ngeen xëyatee def leen réunion rédaction, kii def politique na dem fa ñuy politique, kii def culture na dem ci culture ba, kii def càmm na dem ca càmm ga, kii def napp dem ca napp ga. Bu 13 heures ngeen daje, kenn ku ne indi li mu am, ngeen defar sàppo yi, kenn ku nekk wax lam gis.
Mais de gis nga déclaration bi nga xam ne police nationale def na ko quand même.
Waaw, seetaan naa ko.
Dégg nga li nga xam ne moom la wax ci manifestants yi, wax ni ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon arme ci manifestants yi lañ bokk, te yeneen vidéo firndeel na ni kooku nga xamante ni moom moo yoroon loolu ci ñoom la bokk quand même. Loolu noo ko jàngate?
Du ma police, du ma juriste. Demal ba ci dek policier bi defan déclaration bi nga laaj ko ko, mu tontu la ci. Ndax man mu toog fañ koy wax tooguma fa. Du ma policier, du ma gendarmerie.
Man jaaykatu xar laa ak ngooñ ak jaaykatu dibi. Léegi demal ba ci kooku, mi ngi fi, mooy directeur de la sécurité, nga laaj ko lii nga ma laaj.
Déggee da nga bëgg a wax ni mbirum nervi amul fii ci réew
Waxuma la loolu, dara laa ci xamul. Demal ba ci moom rek, demal ba ci moom. D'ailleurs nervi, luy nervi?
Mooy ñi nga xam ne dañuy yor ay arme, lu ci mel ni jaas yi wala sax ñu yor ay kuur ak yi ni mel, dugg ci biir manifestant yi di leen duma.
Mais xam nga, man daal comprendre wu ma ko.
Comprendre maanaam nervi.
Non, comprendre wu ma nervi, parce que xam nga fii ci dibiteri bi jaas yi mat na 10 jaas yi. Xam nga jaaykatu yàpp da yor jaas yi. Léegi soo ñëwantee attaqué borom dibiteri bi te mu yor jaas, nu muy def? Du jàkkaarloog yow. Mais nag ñiy gàmmo ak ñiy raas dem bokkul. Boo gisee ñuy wax ni jaboot jàmmay mbokkam, nuy ñaan jàmm, te jàmm jooju duma ci nepp di ko ñaan opposition bi yépp ak pouvoir bi, ndax opposition bi dama ci ami xarit, mais man pouvoir laa bokk. Man président Macky Sall mooy sama candidat 2024, mooy sama candidat 2045, mooy sama candidat 2050. Man moom laa faral, président Macky Sall, man moom laa faral.
2024.
Moom laa faral, c'est éternel ci politique. Tant que mi ngi politique, moom laay faral. Saa su bàyyee ma ba politique.
Alors dinañ ñëw foofu ngir ñu tàggatoo wee.
Président Macky Sall, Sénégal jëndu ko, donnu ko. Yàllaa dogal ci kàttanu Yàlla ba muy feeñ jamono, ñu ne ko di nga nekk chef de l'État Sénégal. Loolu mu doon wax, man maa ko jëkk a feeñ jamono, te maa ngee kam njàpp mën naa wàcc Mamadou Rasulullah da doon kaf, waaw.
Tey ñi jàpp ni da doon menacer Sénégalais yi, parce que ni mu ko doon waxee, da ngeen ma koy ñaan ci njekk, ni mu doon def kos beeg yooyu, ñu jàpp ni da doon menacer Sénégalais
Non, xam nga maa fii yéen te il faut nag ñu am esprit de déplacement. Xam nga ni mu doon def kos bi, xam nga loolu président Macky Sall mënta menacer Sénégal. Président Macky Sall sénégalais la pire. Boo xoolee bi mu toogee ci palais bi di jaale ji, dem ci hôpital yi, seeti ku feebar, dem ci màggal yi, dem ci gàmmo yi, dem ci këri diine yi, tabaxal leen ay kër yoo xam dañuy am fu ñu dalal seeni gan, di dem ci tool yi, yaa ngi dégg, def tournée économique, dem fi ñuy bee, dugg ci machine yi. Kooku mënuta menace Sénégal. Bu fekkente ni ku yëngal sab kos ñu ne da ngay menacer Sénégal, lu àddina tukki na. Xam nga kilifa bu dee wax, même man mii bi ma nekkee dëgg-dëgg ànd ak.